Shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Yéen sunu mbokki jullit, yéen sunu waa daaira soppey maam Cheikh Ahmadul Kabir radiallahu anhu, noo ngi dellu si ci sunu Fathul Azim bu maam Cheikh Ahmadul Kabir. Waaye mu mel ni ne incha allahu rabbul alamin sunu bindu tey ci la téere bi di yére. Kon incha allah ñu bëgg a tàmbali ci sunu bindu bi tey, te mooy fi Cheikh Ahmaduna al Muxtaar di waxe ne: fa baadiru li taati rahmani duuna atakaasuli maa attuqyaan, summa adimu adahra lil azkaari ma ashtumu fi alleyli wannahaar, wal taalamanna innama intifaau fi xafi nahyi man lahu irtifaau, alayhi wal ali maa al ashaabi salaatu zi althawaabi wal iqaab. Qad tamma ma aradtu dabtuhu huna, hamdan liman atamma ma ahammana, musalliyan ala nabiyil amjadi wal ali wa sahbi wa kulli muqtadin. Subhaana rabbika rabbil izza amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kon mu mel ni ne sunu bind bi tey fi la téere bi yére. Mu mel ni Cheikh na Ahmadul Kabir radiyallahu anhu, buñ teew loolu néew ci Fathul Azim bi, tënk na ci lépp luy doxaliinu àddina ci gën gaa rafet, waaye junjal na la ci léppi jukko yu rafet yu lay jàllale bañ lay boole ci makaarimal axlaax, waaye leeral na la ci yoon wi nga war a jaar ba incha allah sa digg ak Yàlla du xajam, waaye incha allah da nga tënku ci sunna te góorgóorlu ci boo defee ni mu ko bindee, ni mu ko junjee, ni mu la ko waxe, waaye nga doon koo xam ne da nga déggoog doomu aadama yi macha allah ak kum manti doon, ngir dégg nga ci ak jub, dégg nga ci sa lislaam, waaye ñu dégg ci ne lépp dafa dellu tënku ci alquranul karim, waaye tënku ci waxe yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu mel ni bi ñëwee ba ci mujj gi nag, bi mu la leeralee lépp, dafa am loo xam ne ñaari baat ba ñett la da ko ci far tënkaat, te mooy fi muy waxe ne fa baadiru li taati rahman duuna atakaasuli maa atuqyaan. Mu mel ni ñaari abyaat yi bu ko julli déggoon te jëfe ko, dal di nekk force nit ku baax incha allah, dal di nekk force incha allah nituk texe àddina ak àllaaxira. Te loolu mooy la Yàlla digal ay jaamam. Moo tax Ahmaduna al Muxtaar nañu fa baadiru, na ngeen teele, na ngeen njëlu. Njëlu jëm fan, waxuñ la ca toolee de. Njëlu jëm fan, waxuñ la ca bureau ba de. Njëlu jëm fan, déggin la laaj. Xanaa li taati ngir ñeel topp arrahmaani buur bi. Jëlu dem ca bureau ba day ngir bañ salaire ba ngay dàq ñu wàññi ko, wala ngir jëlu teel jëm ca tool yi nar faa fanaan day ngir bañ sa tool booy ngir ñax ma. Am na geneen jëlu gu ko ëpp wëlër, te mooy nga teel a jóg jëm ci sa borom subhanahu wa taala. Cheikh na Ahmadul Kabir mi ngi ñuy jàngal ci ne jullit lu muy njëloo kon na ko njëkkee jëme ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Nga yëg ne boo njëloo jëm ci sa borom rek, lépp luy jaamu Yàlla dugg na, te mooy góorgóorlu ci jaamu Yàlla ca fam la ware ak kennam la ware, te lott nga ci def ko nam ware. Mu mel ni boo dee jaamu Yàlla da ngay dégg ci biir doo manqué waxtu, weeru koor da nga cay def la war, asaka noonu, sa digg ak jaam ñi noonu, waaye da nga cay dégg nangoo liggéey day dugg ci biir, ndax fa bokk ci jaamu Yàlla nga nangoo liggéey, ndax dafa bokk ci jaamu Yàlla nga wut loo daane sa doole ba doon kuy yor gore góor jikkoy gor, te wolof na ne gor day góor ci dara, kon ki na ma góor ci dara da koy waajal, te mooy jaamu Yàlla, nangoo liggéey. Ñaar yooyu rekk ni ci àddina ak àllaaxira muy njariñ ci ab jullit.
Moo tax Ahmaduna al Muxtaar nañu fa baadiru, na ngeen teel a jóg li taati rahmaani, ngir topp seen boroom subhanahu wa taala. Waaye boo koy toppat bul yokku de, yokkat de, bul ne dama koy góorgóorlu ci ay weer wala ci ay at wala ci diiru sàngam, déedéet, xanaa kay ba ila yawmi diini, giir dund insha allah. Moo tax mu la ci tegal ne la duuna ataka suli, te bul ci yokkat, bul ci tayeel. Booy jóg di jaamu Yàlla subhanahu wa taala bul ci tayeel. Bu julli jotee soo koy def bul ci tayeel, boo ci tayeelee rek léegi na nga war a jàppe doo ko jàppe, na nga war a laabloo daaw ko laabloo. Waaye boo ci tayee rek na nga war a joxe ak julli gi ci rukkoo ya, ci sujjóot ya, ca dal ga, tuma nii nga wala i'tidaal ga day dal di des. Kon tayeel baaxul ci jaamu Yàlla. Moo tax Cheikh Ahmadul Kabir ne la yow jaam bi, li la njëkk war nga war koo xam mooy nga teel a jóg daw jëm ci sa boroom, te mooy nga jaamu ko ci ni ko yonent bi alayhi salaam digle, waaye bul ca yokkat, waaye bul ca tayeel. Waaye bu la Yàlla dimbalee ba yokkatoo ci, tayeloo ci it, bul jàpp ne garaat takkal nañ la ko wala say jaamu Yàlla nangul nañ la ko. Lu dul dalaa war a gën a dolli ak woyof, lu dul dalaa war a gën a dolli ak ragal Yàlla, lu dul dalaa war a gën a dolli wekk sa moroomi nawle jullit. Waaye nag nee na maa tuqyaan, déet nag nga koy gunge ak mbew. Bul jaamu Yàlla ba naw sa jaamu Yàlla ba tax mu nar laa yóbbee ak mbew, bu boobaa pertement dugg na. Bul jaamu Yàlla ba defe ne am nga martaba boo xam ne wala def nga sa bopp foo xam ne yaakaar nga ne yaa gën ñi ci des, su boobaa yaa ngi bëgg a yàqal sa bopp, seytaane rek lay man. Kon dañuy dégg ne Cheikh na Ahmadul Muxtaar tënkal nañu ci bayti bii di ñu wax ne jullit daal li mu war a njëkk a xënte woo mooy daw jëm ci Yàlla subhanahu wa taala. Ndax Yàlla kat daf ko waxoon ci alquran, maa xalaqtul jinna wal insi illa li ya'buduni. Yàlla daf ñu waxoon ne dama bindu doomu aadama ak ginne ngir ñu jaamu ma. Kon masha allah am nan ak déggin bu baax ci ne waxi Cheikh na Ahmadul Kabir boo ko xeeñtoo rek da ngay daldi dégg muy loo xam ne ma nga lay firil ay alquranul karim. Kon jaam bi Yàlla da ko bind ngir mu jaamu ko, waaye comme jaam bi ba ko Yàlla bindee ngir mu jaamu ko mu génne defut lenn lu dul yitteem yépp mu war ko joyal ci ndigalul Yàlla yooyu, te mooy fa baadiru li taati Rahmaan. Boo joyal leen seeni yitte, joyal leen ca seenu teele ko jaamu ji Yàlla, waaye bu leen ci tayal, bu leen ci yokkat, waaye it ku ci Yàlla bette darajaak jëf lépp bul naw say jëf nag ba tax mu yóbbu la bew mën naa yàqu.